أميمة برة بيضاء وعاتكة أروى أشقاء عبد الله فاغتنم.
Nuyu Pape Samb mu yóbbaale tàggkatu yonent Yàlla Muhammad yépp. Nuyu imam Aboubacrine Diop mu yóbbaale asatisa yi, boroom xam-xam yi. Di nuyu jigéen ñi, jël sama nuyoo jaarele ko ci soxna Mami Jaata, madame Guèye, mi dogal sabab bi tax ma tabbi ci jataay bi tey ci seen association bi La Solution pour traiter thème bi ngeen ma jox. Waatul buyuuta min abwaabiha. Yàlla nee na bu ngeen di jaar ci barab, da ngeen di jaar ci buntu ba. Damaa bañ la daloon Seydina Omar Ibnul Xattaab dal ma. Seydina Omar Ibnul Xattaab radiyallahu anhu dafa dem ba nekk xalifatu rasulillahi, mais moom da doon def ronde pour mu doxal rôlam xilaafam dëgg-dëgg, ñu koy tuddee amirul muminin. Da daan def ronde di xool ba xam société bi, citoyen yi ñi ngi doxal li ñu war a doxal wala déet, ndax masuliya la, responsabilité la. Muy dox ba benn guddi mu yem ci benn kër, dégg coow bari fa. Ndeke boroom kër gi day invité ay xaritam ñuy daje di naan seen sàngara. Seydina Omar déglu leen ba mënatu la muñ, mu tëb miir bi, fekk leen fa, attaqué leen, xas leen. Boroom kër gi ni ko bala nga ñoo corriger, demal nga corriger sa bopp, donte yaay xalifa yonent Yàlla Muhammad. Mun ko lu tax nga wax ma loolu? Mun ko daam lu la Yàlla tere, li la Yàlla tere da nga koo def, lim la digal defuloo ko. Kon yow mënoo ñoo digal, mënoo ñoo tere fu mu la. Seydina Omar ni ko lu ma Yàlla tere ma def ko. Mun ko Yàlla moo ne laa tajassasu, bu leen di yëddoonte, te yow da nga ñoo yëddu ba xam ne ñi ngi fi, nga soog a tëb mur bi. Benn ngoog. Mun ko beneen bi mooy Yàlla moo ne waatul buyuuta min abwaabiha, su ngeen di dem ci kër jaar leen ci buntu ba, yow jaaroo ci buntu bi, da ngaa tëb mur bi, te ne yaay xalifa yonti Yàlla Muhammad. Omar ni ko lu may doon doon kilifa, nangu naa ni wax nañ ma dëgg. Kon su may nuyu mbooloo mi, jaar ko ci Mami Jaata ak soxna Ndey Siise mi présidente bi, yaakaar naa ni foofu baax na. Di nuyu nag madame le ministre Aminata Lo Dieng, yaakaar naa ni ñoom ñooy seen ay njiit, ñi ngi leen di nuyu bu baax. Waaye di nuyu ñi leen góoral aussi ci jataay bi, ndax organisation bi bu ko jigéen moomet bu jagee, góor ñi seen loxo ngi ci. Ñi ngi leen di ziyaara bu baax. Yàlla moo wax ci alquranul karim ni wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun. Yàlla moo ni bokk na ci samay kemtaan man Yàlla, bokk na ci samay kemtaan man Yàlla, man maa sàkk samay jaam, mais ki ma jëkk a sàkk góor la, waaye ci góor googu dama cee sàkk koo xamante ni mooy nekk ak moom, muy ñun. Yàlla ci ñun la jaar sàkk suñuy soxna, ndax jigéen lu mu rëy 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 place, góor ay baayam. Jigéen lu mu rëy rëy may may may, góor ay cosaanam. Yaa ayyuha naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida wa bassa minhuma rijalan wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Yàlla nee na yéen góor ñi ak jigéen ñi, yéen a moom lii may waaj a wax. Wattaqullaha, wattaqullaha, Yàlla nee na ngeen ragal Yàlla. Mbokk yi, bokk na ci ragal Yàlla boo nekkee ci weeru koor, nga xam ni yaa ngi ci weeru koor, lépp luy génn ci sa làmmiñ Jëm ci sa nawle d'abord war a yàq sa koor, waroo ko tudd. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arxama inna Allaha kaana aleykum raqiba. Dëgg la, góor mooy cosaanu jigéen, waaye jigéen mooy yaayu góor. Yàlla nee na samay kéemtaan bokk na ci bi ma sàkkee góor ñi ba pare, ma sàkk ci ñoom seen ay soxna. Yàlla nee na pour lan jigéen ñi? Yàlla nee na pour lan? Li taskunu ilayha, li taskunu ilayha, ngir bu ngeen amee problème ak fu ngeen ko man di amee, bu ngeen dikkee ci kër gi fekk fi jigéen joo xam ne dina leen mën a gérer, dalal leen. Donc la waa ji waxoon ni les femmes ont été créées pour nous faire sentir, pour nous faire ressentir le sens de la vie. Les femmes ont été créées pour nous faire ressentir le sens de la vie, car elles sont l'incarnation de la tendresse et de la perfection. Kon jigéen d'abord Yàllaa ko jëkk a jox rôlam. Al mar'atu xuliqat li tuarrifana maana al xayaat. Jigéen dañ leen a créé pour ñu xamal ñu lan mooy le sens de la vie. Pour góor xam lan mooy dund dëgg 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 dëgg, il faut que mu nekk ak jigéen. Mais ban jigéen lay nekkal d'abord? Alquran nee na jigéen ji xam boppam te xam ni mooy jigéen moo war a nekk ak góor, ndax responsabilité yi jigéen yore ci société bi góor yorul xaaj ba. Ma ni responsabilité yi jigéen yore ci société bi pour mu dox, góor yorul xaaj ba. Waxuma ko ngir jeter leen ay fleurs, mais dama ko wax pour traiter sama thème. Jigéen ak góor kan moo ëpp doole? Ah, jigéen ci baatin nag jigéen a ëpp doole, waaye ci zahir, ci physiquement laa wax, physiquement kan moo ëpp doole? Góor. Bu ko góor ëppee doole, ñu ni góor moo ko ëpp xel, góor ak xët xëtam, góor ak tempérament, góor ak ay souciem, góor ak stressam, góor ak ay changement fu mu toll. Bu demee ba Yàlla ni ko foo man di jógee problème boo man di am, boo dikkee jigéen a la war a dalal. Kon jigéen na xam ne am na responsabilité. Yàlla moo ko wax li taskunu ilayha. Jigéen bu fekkente ni mënut a gérer benn société ba bu coow amee mu ni teg ba xam fan la war a jaar, ba def na Ummu Salamata defoon keroog bi yonent Yàlla Muhammad dem di defi umra Makkatal Mukarrama, wala muy dem di xaji, waa Makka ni ko doo dugg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi waa Makka yebaloon, bi mu dikkee ba wax ak ñoom ba pare, daf ne ni dellu ba déwén, ndax waa Makka nanguwuñu ñu dugg. Dal ni watu leen te rey seeni gàtt te rendi seeni gàtt, ñu dellu Makka ba Medina ba déwén. Mais saxaaba yi keroog dañu bañ li ñuy bëgg-bëgg yonent Yàlla Muhammad, dañ ni ko yéefar yi moomuñu Makka, te suñu force intérieure ak suñu ngëm toll na ci ñun bu ñu déparé pour dem Makkatal Mukarram waruñ ñoo tere Kaaba ga. Yonent Yàlla Muhammad dellusiwaat. Bi mu duggaatee ci néeg bi fekk Umu Salamata soxnaam la àndaloon, ndax yonent bi heure bu mu sànni voyage wala muy dem ci loo xam ne mission islamique la, day ànd ak jigéen, day ànd ak jigéen. Bi mu demee ba Umu Salamata lu xew, mun ko sama gars yi ñoo ma jaaxal, seen comportement man Muhammad musuma koo gis, ma génni leen watu leen te rendi seeni gàtt, ñoom ñëpp ñu bañ. Umu Salamata ni ko bu mu la tax a mer, xoolal jigéen ci xel ma bu rafetee laa wax. Yaa rasulallah, yow sang nga, ñi nga àndal ñépp yow rek la ñu bëgg, yow rek la ñu gëm, da nga leen ni watul ñu bañ, nga leen rett leen seen gàtt ñu bañ, ndax li ñu bëgg na dugg Makka te dugguñu, nga leen ba déwén ñu bañ. Xam nga nooy def? Mun ko waaw. Mun ko demal nga rendi sa gàtt te woo sa watkat.
Bu la watee, buñ la gisee nga watu rek daañu watu. Yonent Yàlla Muhammad gën def loolu. Bi mu defee loolu, saxaaba yi xaw nañoo rayante seen kenn ku nekk daw dem. Am na ñoo xam ne ñoo doon wat seen bopp keroog, te xel moomu jigéen moo ko génnee. Su bàyyi woon Sayyiduna Muhammad ni ko ñii na ngay diggaaleeg ñoom li nga war a diggaaleeg ñoom, wan leen ni doon seen morom la wala Yàlla yónni. Bu boobaa kon la Yàlla waxoon alquran ci yonent Yàlla Muhammad ci alquran ni ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum wala kunta faddan qalida al qalbi lan faddu min hawlika. Kon bu boobaa loolu mooy am. Di nga gis saxaaba yoo xamante ni gëm nañ yonent Yàlla Muhammad, waaye jour boobu bu fekkente ni àndul woon ak jigéen ju am xel mu rafet, bu boobaa dina am beneen position. May leen ma
سكنت بالقلب قائلة لم يخشيك الله في دارين لا تهم.
Babacar, jërëjëf. Di ngeen am occasion pour woy, ndax programme dafay faral di demee noo xamante ni avant conférencier bi di commencer, animation mooy jiitu. Dëgg la nag, ñun ñooy partager lii ñuy bokk di ko def, ñoo bokk géewu yonent Yàlla Muhammad. Mais moom lim ma def nii daf ma dimbali ci sama thème, daf ma orienté, indil ma beneen parenthèse boo xam ne mën naa ci jël exemple. Mooy Xadijatu bintu Xuwaylid, aawo sayyiduna Muhammad, moo jëkk a gëm rasulullahi. Mbokk yi, loolu rôle la wala du rôle? Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad, yonent bi mission am ni mu riche, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaas, la ko Yàlla wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, ka ko jëkk a dimbali ci loolu, jëkk a gëm rasulullahi, jëkk a gëm diine, mooy Xadijatu aawoom. Keroog bi yonent bi jógee ci xunti ma mu nekkoon ba Jibril gis ko fa, bett ko fa, bi mu ñëwee ànd ak tiitaange, ba mu ñëwee ànd ak tiitaange ba agsi ca kër ga, dafa fekk jigéen ju baax. Fekk booba Xadija wax nañ ni mage ne yonent Yàlla Muhammad 15 ans. Donc kon taxaw na palaasu yaay, taxaw palaasu soxna bu baax. Bi mu dikkee ni ko lan la yaa rasulallah, yaa Muhammad, booba yónneeguñu yonent Yàlla Muhammad. Mun ko li ma gis ci xunti mi moo ma sonal, dama yaakaar dama jommi. Xadija tax naxanteeg yonent bi, di naxanteeg moom ba benn jëmmi jamono, mun ko li nga yaakaar ni moom la ak li ma yaakaar du benn, ndax man damay gis bu ma foqee sama musóor gi da ngay dal, su ma delloowaatee musóor gi nga delluwaat di lox. Kon li lay dàq ba ëgsi ci kër gi yaakaar naa ni du lenn lu may malaaka, ndax malaaka du gis boppu jigéen, malaaka du gis boppu jigéen. Ni ko nañ dem ci Waraqatu Ibnu Nawfal. Bi mu demee ci Waraqa, kooku mag la, am na expérience, jàng na téere yi, nasaraan la woon. Mu wax ko ni ko kii de li ma gis mooy du njuumaa ko jàpp, naa muusul kubra alladi kaana yaati Muusa alayhi salaam qad attaahu. Kii li mu gis mooy malaaka mu mag mi daan ñëwal yontu Yàlla Muusa moo ko dikkal. Xadija ni ko yow Muhammad, Yàlla du la toroxal bala war nga war a defar société bi, mu lay booleeg njuuma, mu lay jommal. Yow doo dof, doo jommi, doo gaaw a faatu. Loolu jigéen moo def loolu. Am na léegi ku fi wax ni jigéen moo jëkk di martyr, moo jëkk a faatu. Ki jëkk a faatu nekk shahid ci islam jigéen la, muy kan? Summaya. Summaya mooy ala Yaasir, moo nekkoon soxnas Yaasir. Yaasir moo jur Ammar Ibnu Yaasir, moo jur Abdullah Ibnu Yaasir. Dañoo gëmoon yonent Yàlla Muhammad, bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, engagé wu pleinement nag pour jàppale ko ci mission islamique. Mais mbokk yi, keroog ba nga xamante ni soxna soos Aboo Jahlin jàpp na ko, jël ko dugal ko ci kër, jël soxna si di ko mbugal xeetu mbugal yu metti pour mu weddi Seyduna Muhammad. Xam nga nu mu doon def? Da doon jël bopp bi di ko naq ci benn bassin ndox bu fees dell ak ndox, ba ndaw si di xëj, mu naan ko uskuri Muhammadan bi suu, waxal Muhammad lu ñaaw, saagaal Muhammad.
Te xoola, da koy nëq ci ndox mi de ba yaakaar ni ndaw si faatu na. Su ko génnee mu yëngalaat bopp bi ni ko uskuri Muhammadan bi soo yi, saagaal Muhammad ma dégg. Ndaw si ni ko la an amuuta ahabu ilayya an askura Muhammadan bi soo yi, ni ko man ma dee ñu daggat ma ba ma dooni morso moo ma gënal ma tudd Muhammad di wax lu ñaaw. Te ba mu koy wax loolu Abu Jahlin, ndaw si di résister, booba soxnaam, booba jëkkëram nekku fa, benn càmmiñam nekku fa, waaye engagement la amoon. Photographe, photographe, ngeen bal ma rek, man ngeen a joxe photo yi ndànk sans pour autant que ñu am perturbation. Bi loolu amee mbokk yi, Abu Jahlin dafa dem ba mere ndaw si, xamul nan la koy def. Wax nañ ni dafa takk tànk bii, takk beneen tànk bi ci buum, takk tànk bee ci buum, yeew ko ci ñaari giléem, dàq giléem bi mu jaar ni, mu dàq giléem bee mu jaar ni. Ndaw si bi muy faatu dafa xar ci digg bi. Mu yaakaar ni loolu bu defee loolu ndaw si, Yaasir ak njabootam googu dinañ dellu ginnaaw, dinañ reculer ci gëm yonent Yàlla Muhammad, ñoom ñu gën a engagé wu ngir gëm bëgg Sayyiduna Muhammad. Ndax ndaw si bi ñu koy def loolu mi ngi naan jëkkëram Yaasir, ñi ngi may mbugal de, bëgg maa def lu ñaaw, bëgg maa tàggaleeg Rasulullaay, sama bakkan bu yemee fii maa ngi lay xamal ni yow ak sama doom yooyu na ngeen sax ci diine Sayyiduna Muhammad. Jigéen jooju ñëw moo jëkk a faatu ci islam pour la cause de l'islam. Mbokk yi, jigéen di nga ko gis nii rek, di nga gis ni jigéen rek mu toog mu ni ñum, nga yaakaar ni jigéen ji mooy jigéen jooju. Benn waay def ni une femme est comme le désert qui s'étend devant vous pour toujours. Ce désert wala désert boobu, il semble cruel, stérile et sans espoir. Ñett yooyu la boo gisee jigéen. Waaye nag elle cache, moom jigéen jooju, elle cache à ses intérieurs la magie, la magie benn, les trésors, les secrets et la vie. Et pour la comprendre, il faut de la patience et de l'expérience. Jigéen bu ko gis nii rek mu ni tekk, nga yaakaar ni désert bu dara saxul la. Man nga ko seen yaakaar ni amoo ci moom espoir, waaye la Yàlla def ci biir jigéen, boo ko xoolee dëgg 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 xam ni jigéen mooy àdduna. Dañuy wax ni une maison sans femme est un corps sans âme. Dañ ni jigéen, kër gu amul jigéen, kër gu amul jigéen la ñu wax de, kër gu amul jigéen dafa mel ni yaram wu amul ruux. Marabu. Kon jigéen ñi war ngeen a xam ni seen rôle yemul ci rek ngeen ñëw dikk taxaw sañsee def ay hôtesse, taaral ay jataay. Su ngeen jógee fii, li ngeen amoon ci rôle da ngeen ko war a gën a engagé taxaw, ndax le premier rôle de la femme ci biir société bi mooy mu fexe ba tarbiyatul atfal al banina wal banaat, ay doomam ci kër gi, bu ñu génnee ci mbedd mi dem ci société bi, xam ni fa ñu jógee jigéen ju baax moo leen defar. Xanaa xamoo ni benn, le rôle de la femme dans la société mooy participation jigéen ci l'éducation des enfants d'abord, ci yar bi nga xam ni moom lañ yar xale yi, tarbiyatul awlaad. Mbokk yi, góor ak jigéen, góor ak jigéen, kan moo ci ëpp responsabilité ci yar xale? Jigéen. Xanaa xamoo ni jigéen laata sëriñ bi di jot ci doom ji, laata enseignant bi di jot ci doom ji ci école ba wala oustaz bi, jigéen mooy jëkk ci doomam, ndax moo koy jox weenam di ko nampal. Te xanaa xamoo ni defar doomu aadama dafa jafe, te dafa jaadu kon jigéen bala moo jël weenam di ko jox doomam, islaam nee na lu doom ji jooy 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 na dem jàpp ba set, julli ñaari rakkaa, ni ko Yàlla kii de yaa ma ko dénk, mu ñëw ci jamono te war a baax, munumaa baaxal waaye yow koo baaxal mu baax, maa ngi lay ñaan yow Yàlla ci sa ndimbal Nga jàppale ma ci barkeb ween wi nga ma jox, soow di ci génne, nga def sa loxo ci sama doom ji, bu ko nampee, bu màggee doom doom yu baax. Waaye ana jigéen ji nga xam ne bu doom jéenee wee jooy, mu saaga ko, xët ko, ni ko sonal nga ma, lëjal nga ma. Te pourtant dafa war a bàyyi xel ni doom bu jooyee, bu góor toogee ci wet gi, danaan yaayam: jëlal sa doom ji, te moo ko jur, jëlal sa doom ji. Man ak sang bi bu ñu bokkoon ñaari waajur, lu ñuy wax? Ñoo bokk ndey ak ndey la ñuy jëkk a wax, soog a wax bàyyi. Te jaadu na jigéen ci boppam xam ni moom ci boppam biir këram, bu ko Yàlla dénkee, mu xam boppam, xam ni koñ boo nekk, bu fa boroom kër ga amee lam war di amit, lu mu rëy rëy rëy, boo déggee kuy dem danaan maa ngi dem kër Ndey Siise. Kër Ndey Siise rek la ñuy wax. Boroom kër gi moom moom kër gi de, góor gi nee na moom moom kër gi de, mais jigéen ñeeg ñu bëri dañ naan maa ngi dem kër tànn Ndey Siise, parce que mooy boroom kër gi. Xanaa xamoo ni bu góor demee ba naan fii benn loxo fi nekk mooy takk tubéy, mais benn loxo wala ñaari loxo yi takk tubéy mooy takk skumba. Sama baay dama ne woon faal man ko la bayk, mun ma koo dégg mu naan góor góor goo dégg mu naan fii benn géñoo fi nekk maa koy takk, moom tubéy rek la cay takk. Te tubéyu góor boo ko tàllalee, tàllal kumbas jigéen la, kumbas jigéen mën a ëmb, tubéyu góor mënu koo ëmb. Sama baay damaa daan wax ni faal man ko la bayk, mu ni ma góor goo dégg mu taxaw di damoo naan fii benn tubéy fii nekk maa koy takk, maa fi takk tubéy, géño googu muy wax tubéy rek la mën a takk. Waaye tubéyu góor boo ko tàllalee, tàllal kumbas jigéen la, kumbas jigéen mën a ëmb, tubéyu góor mënu koo ëmb. Mbokk yi, gis nga oustaz nee na jigéen mooy nisful dunya, adduna bi yépp boo ko xaajee jigéen mooy benn xaaj bi. Te itam ka nga xamante ni moom mooy xaajam, pour mu am formation bu baax, jigéen a koy formé. Góor ak jigéen la ñu formé ñoom ñaar pour ñu nekk les éléments de la vie. Ndax Yàlla bi mu wax ci Alquran daf ni wala qad karamna bani aadam la Yàlla wax, wa xamalnaahum fi lbarri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaati. Yàlla moo ni góor ak jigéen bani aadama la, maa leen bind, defal leen teraanga ju ma defalul kenn. Mbokk yi, maa ngi leen di laaj, yéen jigéen ñi, maa ngi leen di laaj, ana ban jigéen moo mën a taxaw ni tey jii su ma fi jógee ci conférence bi dinaa fas yéene insha allahu taala su ma demee ca koñ ba, su ma demee ca koñ ba, ku ma merooloon dinaa jubóog moom. Xam ngeen li ngeen dajale fii, li ngeen dajale fii, li ngeen dajale fii laa wax, li ngeen dajale fii ci ay mbooloo, dajale ko fa ay kilifa. Xam nga kilifa yi leen fi jëlee léegi, yi fi jóge léegi, caaxaan dajale loolu fi, ay kilifa lañu. Mais bu ngeen amee ay pexe ba mën a taxawal lu mel nii, oo leen ñu ñëw delluwaat. Su ngeen fi jógee, yéen itam war ngeen a taxaw sampaat ci biir koñ bi ngeen dëkk benn démarche boo xamante ni lu xew ci koñ bi ci wàllu jàmm di seen loxo dina nekk ci biir. Loolu mooy rôle lu jigéen, mbokk yi, loolu mooy rôle lu jigéen. Xanaa xamoo ni jigéen, waxuma la sax jëkkëram, mais jigéen warul tongoog frère am bu mbokkal ndey ak baay 3 fan. Oustaz, jigéen boo bokkee ak moom ndey ak baay, est-ce que am nga droit mu ñaan la nga lànk? Bu la ñaanee amoo noo war a def? Dangaa war a wuti jox ko, donte am na jëkkër, dangaa war a wuti jox ko. Xam nga lu war a loolu? Mooy waajur wi ngeen bokk bu faatoo, muy yaay muy baay, suñu ko dee miraas, góor ñaata cër lay am? Jigéen benn. Fu mu nungoo am benn, nga am ñaar, ngeen bokk ndey ak baay, bokk alal ji.
Bu ko nangoo rek, bu amee soxla rek, boo dee góor war nga koo fajal. Loolu moo tax sharia wax ni bu fekkente ni am nga sœur, lu ngeen man di demee, bu amee jëkkër ju am lu dul jeex itam, bu la joxee soxla, da nga ko war a dimbali soxla soos. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni day maa ngi leen di dénk ngeen bàyyi xel jigéen ñi. Yéen jigéen ñi daal, man it maa ngi leen di dénk en tant que seen càmmeñ, ngeen bàyyi xel bu baax société bi nga xamante ni da ngeen a bëgg xam lan mooy seen rôle ci société bi. Xanaa xamoo ni Yàlla lu mu teg góor ci santaane jaamu Yàlla teg na ko jigéen, waaye sanction bu mu teg góor teg na ko jigéen. Azaniya wa zani, azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Yàlla def ni njaalookat bu góor ak bu jigéen, ku ngeen dem ba mu leer la njaaloo na, su ngeen leen di sanctionné, na ngeen leen dóor kenn ku ne ci ñoom 100 yar. Est-ce que wax na 50 yar jigéen, 100 yar góor? Kon góor na xam ni mook jigéen am na foo xam ne bu leen di Yàlla sanctionné ñoo bokk même égalité de la sanction. Yàlla ni asaariqu wa saariqa, sàcc bu góor ak bu jigéen, faqtawu aydihima. Yàlla ni sàcc bu góor ak bu jigéen, dagg leen seen loxo. Madame la ministre, est-ce que xam nga lu tax Yàlla dut ba Yàlla ni ku sàcc nañ dagg loxo? Xamuloo? Est-ce que xam nga lu tax Yàlla bi muy wax njaalookat bu góor ak bu jigéen mu jëkke jigéen soog a jëkke góor? Dafa xam ni pexe ma xew ba njaaloo di am, bu ko jigéen lankoon du am. Yàlla dafa xam ni jigéen warta nekk exposé koo xam dañ lay exposé dans des faits yoo xamante ni des faits médiocres et futiles. Nga war a nekk koo xam ne da nga war a nekk marchepied boo xam ne ci yow la ñuy jaar pour tukkal adduna wala ñu tasum réew. Moo tax Yàlla ni azaniyatu wa zani, njàllookat bu jigéen ak bu góor, ku ci nekk bu ngeen leen jàppee duma leen 100 yar ñoo koy tollale. Mais li tax Yàlla ni nag ku sàcc nañ dagg loxoom, sanction, lu tax ñuy dagg loxo? Xam ngeen ko? Lu tax ñuy dagg loxo? Kuy sàcc looy sàcc sa tànk ngay jëlee. Nit sàcc mën naa dem ba àgg fa muy sàccee, bu loxoom jógul dara du dem. Yàlla ni doomu aadama maa ko matérialisé. Doomu aadama ngay gis ni nit état la. Mbokk yi, nit état la buy dox ci kaw jamono. Doomu aadama boppam mooy ministère des sciences et de la technologie. Bopp doomu aadama, jigéen ak góor ñëppay xelaat, ñëpp am ay science. Bët yi mooy ministère de la recherche, làmmiñam mooy ministère de l'information, loxo yi mooy ministère du travail et de la défense, tànkam mooy ministère des transports et des affaires étrangères, biir bi nag mooy ministère de l'intérieur et des finances, nopp yi mooy ministère de la télécommunication. Bu ñu la dee woo, loo man di def boo daree say nopp dutoo dégg, ci ngay télécommuniquer. Yàlla nag bu nee maam matérialiser doomu aadama muy góor ak jigéen, ni ko bul sàcc, demal nga liggéeyi, nga fas jom, mu bàyyi ba moroomam sonn ba pare teg alalam, ma jox ko ay loxo, jox ko ay tànk, jox ko articulation, mu waaxu jël alali jàmbur. Yàlla nee na ak cam kii mérité tul ay loxoom, nañu dagg loxo bi. Ku Yàlla jox loxo ni la liggéeyal, nga bàyyi ko fa dem jël alal jàmbur, Yàlla nee nañ dagg sa loxo, mérité woo loxo boobu. Looloo waral sanction sàcc jaar ci loxo. Waaye boo gisee Yàlla jiital góor ni asaariqu, sàcckat bu góor, wa saariqa ak sàcckat bu jigéen, na ngeen dagg ay loxoom, dafa xam ni fit wi góor am, fit wi góor am ba mën a jóg guddi dem di sàcc, jigéen amu ko. Kon yéen ñi nga xamante ni yéenay jigéen la solution, du noonu ngeen tudde seen bopp? Ah waaw, du ngeen ma wuyu wala da ngeen di nelaw?
Dañ fi newut kay, nekkuñu fi.
Yéenay la solution. Ndeye Cissé, Yéenay la solution. Su ngeen fi jógee, bu ngeen demee seen biir kër yi, na ngeen xam ni lu fa solutionné wu ci wàllu kër ga ak dépense bi, ci yéen la war a jaar. Góor moo mën a dem wuti ba ñëw, jigéen tàllal ko loxo, mu jël loxoom teg ca. Waaye góor bu mu yaakaar ni dépense am doy na nag, amul genn góor gu dépense am doy. Imam, bu leen ma mere, kenn la ci dépense am doyul.
Jam sono.
Dépense, est-ce que dina doy? 2000 nga joxe, ñu dem ci marché bi ak marché ni mu demee jamono bi, fexe ba dikk di la toggal. Bu demee bay boyal di togg këriñam, di togge këriñam, bu génnee ci mbedd bi, journal ba mu fay for boyale ko, est-ce que war na jigéen ji? Est-ce que yaa jënd journal ba? Est-ce que ci dépense bi la bokk? Kon jigéen, góor amul dépense am. Dafa am sam benn waay bu xeex ak soxnaam, ndax li mu xeexee ak moom mooy da koo yàkkal ci bool boo xam ni boolu lan la, kawsu. Mu xeex ceeg moom ba coow jóg. Benn bis mu dem ci pap dibi, pap jaay ko dibi ba pare laxal ko si këyitu ciment. Waa ji tiim di lekk. Man ko yaa ngi xeex ak sa soxna ba pare ngir këyit woo xamee ngir bool, nga ñëw fii ci dibiteri bi ñu defal la këyitu ciment te xeexoo ci. Est-ce que yow bool bi nga xamante ni moom la la jigéen ji war a la yekkale, jox nga ko lu mu ko jëndee? Góor ñi, pour jigéen ñi mën a jouer seen rôle dans la société, fokk ñu jàppale leen ci. Mooy jaadu. Nee na boolam yépp moo ko jënd, te looloo jaadu. Xanaa xamul leen ni rôlu jigéen ci société bi mooy fexe ba kër gi baax. Almaratu saaliha tajaalu bayta zawjiha mahal ibada. Jigéen mooy def kër jëkkëram jàkka. Jigéen mooy def jëkkëram këram jàkka. War naa fexe ba bu julli jotee mu lal basang yi, jàngal xale yi ni dem leen ngeen jàpp julli. Waa am na ñoo xamante ni fi ñu toog di xaar série bi leen rawoon démb ba timis, mën nañ faa toog di zappe, war a ñu nekk seen WhatsApp, du ñu xam ndax timis jot na wala tàkkusaan jot na. Te am na benn femme, benn jigéen, benn góor da koo gis ni ko: yéen jigéen ñi, li ma xulix na jamilaat naqisatul aqli, waaye jamilaat. Pourquoi Yàlla bind leen ngeen bo doon borom xel yu gàtt ba pare ngeen rafet? Da ngeen rafet ba pare seen xel gàtt. Loolu la waa ji wax jigéen ji: yéen a gën a rafet fii, waaye seen xel daa gàtt. Xam nga lu ko ndaw si tontu? Xam nga lu ko ndaw si tontu? Dani ko loolu day looloo war, ndax ñun taar bi ci ñun, bu ñu yoroon xel yi ngeen yor, du ngeen ñu mën a gérer. Moo tax bu ñu Yàlla defee ñu taaru, foog mu gàttal suñu xel ndax ngeen mën ñoo gérer, yéen góor ñi. Waa ji ni ko waaye damaa gis góor am na droit am ñeenti jabar, te góor benn jigéen benn jëkkër rek la war a am. Mun ko waaw, lamb gi ci yéen moo waral ay loxo yu bare di leen nabb nabbe, waaye cher gi ci ñun moo waral ñun genn góor rek moo ñuy war a gérer. Loolu la ko wax. Kon mbokk yi, rôlu jigéen ci biir société bi yemul ci togg, yemul ci fóot, ndax jigéen, elle n'a pas l'obligation de préparer le repas à la maison. Dama leen koy wax de, jigéen, góor bu fekkente ni jigéen mere na borom këram, bu ko indee dépense, dana ko toggal ko sa bopp. Loolu la sharia santaane. Xanaa xamoo ni jigéen, elle n'a pas l'obligation de faire le linge. Warul fóot ci kër gi. Góor a war a fóot, góor a war a taxani. Du ma féministe de, du ma féministe, mais nag pour ñu traiter thème bi, foog ñu xam loolu. Yonent Yàlla Muhammad moo daan dëbbal ay soxnaam, moo leen daan raxasal. Xanaa xamoo ni jigéen, ah waaw, kuy joxe dépense. Xanaa xamoo ne loolu yépp ak si waat na ci góor. Góor da ko doon bañ, waaye diggaat na ci ndoddam.
Bon bi ci kër gi ku koy fay? Ku waran di taxani? Dama ne ku waran di taxani? Góor. Gaz bi ku koy jënd? Ku waran di fóot? Kuy fay fóot mi léegi? Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala dafa am cër bu mu jox góor, waaye dafa am cër bu mu jox jigéen, foog jigéen xam ko. Équilibre nag bala moo mën a am, fokk ñu partager responsabilité yi, kenn ku nekk xam na nga koy taxawee. Fu jigéen nekkee député, jigéen mën a nekk président de l'Assemblée nationale, jigéen mën a nekk ministre, war nañoo xam ni jigéen war naa mën a fexe ba kër gi d'abord. Mbokk yi, kër gi mooy seen rôle d'abord. Su ngeen demee, yéen jigéen ñi laay wax de, Mami Jaata nag ma waxal jigéen ñi ni leen su ngeen demee ca kër ya, à partir d'aujourd'hui, balaa dara xewati ci kër gi, na ngeen di toog, góor ñi di diisoog jigéen ñi. Ndax ku yor sa jabar ci sa kër, ngeen baal ma, sa soxna ci sa kër di def te doo diisoog moom, bis bu croiser ses bras toog jàpp njàmbaram, kër gi dina mel ni ay armeer. Waaye nag li may wax nii bu mu tax nag ngeen dem nag ni nongu ci kaw góor ñi, ndax yéen a dàq tàccu. Tàccu moom yéen a ko dàq fii. Tàccu, ñeenti tàccu yooyu moo tax góor nekkul, jigéen nekkul yonent. Yàlla bindul benn jigéen mu nekk yonent. Xam nga lu ko waral? Maam Xawa ba Yàlla dugalee Aadama ak Awa aljana, ba ñu def la tax Yàlla di leen génne, ba Yàlla ne leen génn leen sama kër fii, ku may tooñ du fi ne. Maam Awa da koo tàcc ni ko yaa ñu fi dugalan rek de yow. Looloo waral jigéen weer wu dee Yàlla di ko sanctionné ci muy gis règle boo xamante ni dina dog digganteem ak Yàlla, day dog digganteem ak Yàlla ci jaamu Yàlla. Du laal mushaf bi, du ko laal alquran, du julli. Loolu la Yàlla def digganteem ak góor jigéen comme sanction. Daf ni ko ah, man nga tontu lii, bàyyil, dinaa jaar ak yow ak sa njaboot, say doom ëllëg foo xamante ni bu ëllëgee nga xam ne maay seen borom. Moo waral am na jigéen ñoo xam ne duñ mën a woor weer wi ba mu jeex. Alors que góor bu Yàlla baaxewul woon, góor daw yebal jabal Jibril alayhi salaam ni ko Aadama lee mu dagg ci garab ga, bu ko lekkee lii dal jigéen dina ko dal. Jibril dafa daw la maam Aadama nar na lekk, ndax awaa ko ni ko boo ko lekkul di nga xam ne maag yow a yem, boo ko lekkul di nga xam ne maag yow a yem, fii ci kër gi maag yow dund fi du neexati. Maam Aadama dem di ko lekk, bu ko wanoon musiba am. Yàlla yebal Jibril alayhi salaam mu dikk tee fii ba tax maam Aadama wannul pomme ba. Li takk fii ba wannu ko moom lañuy tudde la pomme d'Adam, moom la tubaab di tudde la pomme d'Adam. Moo tax maam Aadama wannul loolu. Su ko wannoon, ni jigéen di gisee baax noonu la góor di gisee baax par weer. Kon mu ñaaw. Bi ñu ñëwaatee ci jamono, maam Aadama nekk ci barab, maam Xawa nekk ci barab. 300 at dañ koo réeroo, 300 at dañ koo réeroo, kenn ku ne di wër sa moroom. Maam Aadama di jooy ndax nam Xawa. Rangooñ yi doon toq ci maam Aadama moo saxal garabi fruits yi saf suukar yépp. Rangooñ yi doon toq ci maam Xawa moo saxal fleur yi. Moo tax jigéen soo ko dee seeti bëgg koo jox cadeau, boo ko joxee fleur xolam sedd guyu. Ñoom ñaar ñuy wërante di wërante di wërante 300 at. Maam Xawa jëkk seen maam Aadama, tund wa mu taxaw moo jëkk seen maam Aadama. Ba mu séenee maam Aadama daa di jaay nag. Loolu jigéen ñi def dafa xaw a sago tuuti. Maam Aadama moom jekki ba benn moment rek mu seen maam Aadama, maam Awa daw song ko. Dama laa seen rek ñëw, dama laa namoon. Mun ko man gisuma la woon, man seetuma la woon sax, fi ma toog laa toog boobu ba léegi. Te boobu ba léegi ñu ngi doon seetante ñoom ñaar. Gis nga sag boobu ci jigéen, mbokk yi, góor moo ko war a saxal. Sag boobu ci jigéen, Góor moo ko ci war a jàppale. Jigéen bu dee dem pour nga bëgg mu jouer rôle am, na ko góor ñi jàppale. Jigéen boo ko indee ci kër, boo nee ko diw nu bàyyam santoon mu bàyyi ko, wuyoo saw sant, wuyoo saw sant. Bu ëmbee 9 weer, bés ñëw mu wasin, nga tudd ni tëf tudde kala neex, jël santu jigéen yu teg fee, jël sa sant toftal ci santu xale bi. Jigéen bari na lu mu bàyyee góor. Rôle yooyu yépp bu ko jigéen nangoo joué ci kër gi, nangoo joué ci société bi, la ko ciy dimbali islam ni ko islam gise mooy yow góor gi ci boppam. Yàlla nee na ar-rijaalu qawwamuuna ala nisaa'i, góor moo war a taxawu jigéen pour mu jouer rôle am. Waaye rôlu jigéen yemul ci ngeen sol seeni hôtesse, buñ leen wooyee meeting ngeen feesal kaar yi dem tàccu. Rôlu jigéen yemul ci ngeen ne ci kër gi di toog. Bu Yàlla ne laa tabarraj na wala tabarraj na tabarrujal jahiliyatil ula bi ko Yàlla doon wax, mooy jigéen li muy bañ ci moom nga génn di baraj baraj ji fi nga dugg fa te li ngay dox amul sens. Jigéen bu amee ay responsabilité, xam ban rôle la war a jouer, heure bu duggee néegam ba sañse ba pare, war naa xam fi muy dem, lam fay wuti ak ban heure la fa war a jóge, dellusiwaat këram ci fullaak fayda. Waaye yaa ngi tàggoo ni yaa ngi dem HLM, bi nga génnee sa kër dugg nga ci 10 kër ci koñ bi, soog a génn dem HLM. Loolu la Yàlla naan la tabarraj na tabarrujal jahilatil ula, bu leen def lam ñu njëkk ja daan def, di génn di dugg ci koñ bi di wax lu mën a tas koñ bi, ndax lu defar koñ, defar société, defar quartier bi ci jigéen ñi la war a jóge. Mbokk yi, rôle bi ci jigéen bari na, waaye li ma leen di xamal mooy li ngeen gañee góor ñi dafa bari. Madame la ministre, madame la ministre, ki fi ñëwoon léegi dem, lu ngeen ko tuddee madame la, elle est actuellement honorable député. Lu tax jigéen seen maire koñ bi, maire fii, ana maire bi? Amu fi, amul maire. Anamu ñëw na? Non, non, fii ci jotaay bi amul woon maire léegi bu ñu tuddoon. Anamu góor la wala jigéen? Lu tax néew ñu monsieur le père? Est-ce que journée nationale, journée mondiale de l'homme dafa am? Journée mondiale de la femme moo am. Aminta, yaa ngi may dégg? Journée mondiale de la femme moo am. Sage-femme moo am ci barab bi nga xamante ni fa la ñuy rewlee jigéen ñi. Ma ni sage-femme moo am. Mbokk yi, ma ni sage-femme moo am. Ki nga xam ni nag bu jigéen demee ba tollu diggante, bu ko jëkkëram jógee jëlee ci kër gi dugal ko ci otoom wala taxi indi ko, ci say loxo lañ ko teg. Solal la blouse boo xamante ni dafa représenté lu bari. Ki la fekk si di jigéen, boo dee yaay ni moom, war koo yéene doom ju baax, war koo taxawu taxawaay boo xam ne bu ëllëgee nañ xam ne jigéen ji mérite na turu sage-femme bi. Li xew ci jamono bii, mbokk yi, ba ñépp di ko coow, ba ñépp di ko coow, mooy jigéen ju ñu sàggane. Jigéen ju ñu sàggane ba mu waroon a am doom, far jaare ci ñàkk bakkanam, ñàkk doomam. Ñàkk bakkanam, ñàkk doomam. Te itam li ñu wax mooy dañu ko ñàkk taxawu. Jigéen ñépp jóg solidarisé wu, am ñenn ci seeni càmmiñ ñu laxasu pour jàppale leen pour loolu dakk.
Yéen ñiy jigéen te Yàlla nattoo leen ngeen di ay sage-femme fa ngeen di liggéeyee, su ngeen delluwaatee ca seen barabu liggéeyukaay na ngeen xool seen taxawaay bu baax, seetaat jigéen jay ñëw ci yéen, moo xam jigéen ñu wérul la di def ay consultation, di jël ay rendez-vous, ngeen leen di aborder, ni ngeen di waxee ak ñoom na dalal seen xel. Ndax jigéen ca hôpital ba rôlam, jigéen ca kër ga rôlam, jigéen ca bureau ba service ba rôlam, dañ ko war a jouer. Jigéen ca kër ga rôlam waxoon naa leen ko fii, waaye jigéen ca hôpital ba na fexe ba lu góor di def ñu ko ciy takkal ay grade, bu ëllëgee jigéen def ko ñu xam ne jigéen ji mérite na place bi. Émancipation de la femme bi ngeen di wax muy parité, mën nañ koo def ci yenn domaines yi, waaye am na foo xamante ni parité mënu fa am à 100% diggante góor ak jigéen. Waa ji daa nekk ak ndaw si ci kër gi, coow li bari lool, ñuy werante parité, parité entre l'homme et la femme, góor ak jigéen ñoo war a yem cër, góor ak jigéen ñoo war a yem nangam nangam. Yàlla di ko def di ko def ba genn guddi benn sàcc ni ciib dugg ci biir kër gi. Femme bi ni ko nijaay, mun a mun ko loolu ni cirib ci kër gi wadd day ab sàcc la. Mun ko góor ak jigéen kat ay parité lañu, jugal nga régler problème mu sàcc bi, jugal nga dem régler problème mu sàcc bi. Mais xam nga lan la mujjee? Di xas borom këram, mujj mu jël gémmiñam dara yuuxu wallooy. Mun ko koo man di woo bu dikkeet ay góor dong lay doon, ñoo lay wallu si, waaye jigéen du la wallu si. Bu ñu fi jógee ba dem, suñu rôle ci société bi mooy nañu fexe ba lu ñu islam sant ñu def ko. Man du ngeen ma woo ma ñëw fii ngeen ni traité leen thème, ma ni jigéen a jëkk a gëm yonent Yàlla Muhammad. Te li ëpp ci conférence yi, heure bu ñu demee di conférence, heure bu ñu ne allahu akbar di julli, góor ñi dem di julli, jigéen ñi toog ci chaise yi. Te li ko waral kat mooy maquillage bi mu def ñëw, moom lay bañ jàppaale muy yàqu. Boo sël moo day deñ. Mbokk yi, li war góor ci jàkka ji moo war jigéen ci kër gi ci jaamu Yàlla. Na nga fexe ba bu sa jëkkër demee ci jàkka ji julli ji, nga préparer sa njaboot ñu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag yemul ci julli allahu akbar assalaamu aleykum. Jaamu Yàlla mi ngi àgg ba ci boo déggee ñaar ñoo xam ne ci jigéen lañu, ci société bi lañu bokk, seen diggante rafetul, nga dem wax ba seen diggante rafet. Fii ci Touba Mbacké, ma jël fi benn exemple rek, fii bi Touba Mbacké am na fa jigéen ñoo xamante ni seen mbootaay yi, boo nekkee sa wujj wala sa wujju peccorga ci biir kër gi ngeen xuloo, mbootaay googu daañu leen daan, kenn ku ne di nga joxe 5000 wala lu ñuy def daañu la ca génne. Tey jii boo nekkee sa wujj wala sa wujju peccorga ci kër gi, ngeen war a dem natti, nga am ngànt, joxoo ko natt bi mu yóbbul la, nga dem jox keneen beneen jigéen ci koñ bi, bu ko indee waaye mbootaay gi daañu xam ni ñaar ñii ci kër gi am nañu problème. Lu tax diw bàyyi fi wujju peccorgom wala wujju boppam di jox kee yóbbante nattam? Dañuy woo régler loolu. Su ngeen mënta juboo, ñu sanctionné leen ba pare génne leen ci mbootaay gi. Te mbokk yi, maa ngi leen di sant di ñaan ci yéen ñépp ngir yéena la ma traité loo thème bii. Adduna bi fi mu toll, li ñuy wone ci réseaux sociaux yi, li xew fan yi ci mbuur gi, ci ay xale yu jigéen yoo xamante ni ñi ci am 18 ans dañ leen di wàññi, ñaaw na trop, ñaaw na lool. Su ko defee su ngeen fi jógee ba dem, kenn ku ci nekk ne càmbaraat sa doom bu jigéen. Boo bëggee bu ëllëgee mu mën a jouer rôle bu am solo ci société bi, nga fexe ba ni ko xoolal ci man. Loolu nag jigéen bu am courage moo ko man. Doom, royloowuma la ci kenn, sama bopp laa la royloo, xoolal ci man. Jigéen bu am courage dina def loolu, royal ci man. Su ko defee ku waay xuloo woon, boo demee na nga dem jënd guro, Wala nga jënd suukar yóbbul ko, donte moo la tooñ, nga ko baal ma xaq ci barke weeru koor wi. Xanaa xamoo ni tey la lan? Tey la lan? Tey la dimanche. Tey la dimanche. Li ñu jaamu woon Yàlla depuis jeudi, vendredi, samedi, dimanche, yéegagul ci Yàlla, suba lay yéeg. Bu yéegee ba pare, à partir de lundi, mardi, mercredi, jeudi lan loolu di soog a yéegaat ci Yàlla. Malaaka yi ñoo koy jël di ko yóbbul Yàlla, waaye bala ñu ko yóbbul Yàlla day jaar ci Sayyiduna Muhammad. Pap
رزل الجرام.
Pap, li ñu joxoon ci temps bi dafa jeex, moo tax ma bëgg a tëje fii. 17 heures lañ ñu woon dañu bëgg a arrêté conférence bi, il est 17 heures 4. Xanaa xamoo ni imam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina toog, malaaka yi di jël ay dossier di yóbbu ci Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi gis leen ni leen fu ngeen jëm, mu ni dossier jaam yi la ñuy yóbbu ci Yàlla. Mu xool daan ni lii ngeen di yóbbu ci Yàlla te Daam Jeng defan ko rek jarul yóbbu ci Yàlla. Daa di connecté ak boroomam subhanahu wa taala mubashara, ni ko man sa jaam bi di Muhammad day, sama xeet wi dafa am ku ci def loo xamante ni malaaka yaa ngi koy indi te bàkkaar la, ma bëgg nga jéggal ko. Yàlla ni ko yow Muhammad, loo ma ñaan dinaa la ko defal. Non seulement jéggal naa ko, nañu raaf bàkkaar bi, mais jéggalu gi ko jéggalul, fa ñu raafee bàkkaar bi nañ fa bind tuyaaba. Loolu Seydina Muhammad dina ko defal xeet wi. Ñun ñépp suñuy jëf day yéeg ci kaw, Yàlla di ko jël, malaaka yi di ko présenté. Ba mu des ñaar ñii, suñu jullee day dem ci kaw, bu ñu saraxee day dem ci kaw, suñu ooree day dem ci kaw. Ba mu des ñaar ñu tongoo ñetti fan, muy góor di jigéen, ku xuloog sa moroom ñetti fan, loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Bu la yonent bi doon jéggalul junni atit, Yàlla du la ko jéggal tant que jubóo ak sa mbokk moomu. Mbokk yi, li ma leen di wax nii, na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Toog naa ci benn conférence benn année, Pape Samb mi ma nga fa woon, mairie Djiddah Thiaroye Kaw la woon. May toog di waxtaanal ay jigéen ba wax lii ma wax nii. Am na fa benn jigéen boo xamante ni mook sëram bu mbokkal ndey ak baay, Daam Jeng mii ma nga fa woon. Ndaw si toog na 15 ans mook sëram tuddante wuñu, 15 at. Du ñu demlante xew, du ñu jàppalante, du ñu nuyonte, 15 at. Ndeke ma wax loolu, jigéen jooju nekk ak sëram bi ci benn mbootaay gi, dégg wax ji, dugg ci biir mbootaay gi ba gis sëram boobu, song ko jooy, jubóog moom. Présidente groupement féminin bi ñëw ni ma: "Oustaz." Man ko: "Labbayka." Mun ma: "Dugal nga but de." Man ko: "Ban but laa dugal?" Mun ma: "Sa wax ji tax na ñaari sœurs yu bokk ndey ak baay, elles sont restées 15 ans, duñu tuddante, duñu nuyonte, duñu demlante xew, waaye juboo nañu tey léegi nii, ku ne ngay jooy." Man ko: "Dugaluma bit, islam moo dugal bit." Te jigéen ji dégg loolu dem wari sëram bi ci biir, moom islam ñor na ko, dugg na ci xolam. Mbokk yi nag, def tànt bu toll nii, sañse ba rafet, def ko publicité, ñépp di la dégg, nga traité benn thème, bind ko ci sa carte ni nañ ko traité. Moo xam la ñu war na traité yépp traité nañ ko wala traité wuñ ko, ñu def effort ba dikk waxtaane ko, ñu dem te fas yéene leen, fasu leen ni yéene jëfe lenn ci li nga xam ne moom la leen seen islam sant ci seen rôle ci société bi, dara jaru ko. Su ngeen fi jógee, madame la ministre, maa ngi lay gën a dénk njaboot gi. Doudou Ba, maa ngi lay gën a dénk njaboot gi. Lii c'est pas évident. Ay niti politique ngeen nag, mais politique ak àdduna ñoo ànd. Ñun niti diine yi, bu ñu soxlaa dara, Ci àdduna pour mu baax dañuy dem ci nitu politique yi. Nitu politique yi dañuy soxla suñuy carte, ñun nitu diine yi soxla suñu ñaan. Kon bu ñu dajee war nañoo mën a ànd. Li ñuy tuddee le spirituel et le temporel war na mën a ànd. Li ma leen di ñaan mooy na ngeen doon benn, gën a juboo, bokk ndey ak baay. Su ngeen toogee ci seen jataay pour ngeen am solution, groupement La Solution pour mu am solution mën a doxal, lu ngeen war a waxtaane na ngeen ko waxtaane. Bu leen bàyyi ba génn dem, kenn ku nekk nekk ci sa deru moroom. Loolu day yàq mbootaay. Te ñun góor ñi amuñu mbootaay de. Ñun góor ñi amuñu mbootaay de. Association bu ñu am ñun góor ñi, bu ñu cotisé ren ba déwén, ku ñu ko dénk ci góor ñi mu lekk. Bari na ci de. Association ren ba déwén, ñun defoon nañu ko, yoroon benn association boo xam ne chaque 31 décembre dañuy cotiser. Le premier dañuy commencé di cotiser. Suñu trésorier ndeke yow dem na jënde ko, dem jënd tapeem, jënd magnétophone am, orne néegam, jënd ay pufam. Ñun daal dañu jekk ba ci yàgg rek benn waay ñëw ni sa waay néegam bee jekk na de. Ñu dem di ko seeti ba 31 des ay fan, ñun ko sa waay génneel suñu xaalis, muy nakk-nakkal. Bañ demee di ko song moom ci boppam, ba mu dawee dugg seen kër, dikk di ñu song si, ndeke puso la yor, puso. Naan leen ñëw leen rek, ñëw leen ba agsi, ñëw leen ba agsi. Baay bi ni ko waaw Babacar, kuy ànd ak sa morom di xeex ak moom ba mu dénk la, di ànd ak moom ba mu dénk la, xanaa nga war a respecté lam la dénk. Nga bëgg a nekk fi di xeex ak ñoom, nga yor ngànnaay. Mun ko papa yoruma ngànnaay, puso laa yor, dama leen di napp. Ba ñu toogaatee man ko Babacar, puso lan la man ci boo songook sa morom di xeex? Mu ne ku ma songo nag yéen, ku ma songo nag yéen, bala ñoo def dara dinaa la jëm juróom-ñeenti puso wala 10 puso. Fu ma jëm puso ba sotti ko ba génne ko di nga xam ne puso metti na. Man ko waaye war ngaa xam ne ku jël sa alal jox la ren ba déwén nga lekk ko metti na. Yéen jigéen ñi nag bariwul lu may dégg ci yéen ngeen di am mbootaay, xaalis ba di luub wala dara. Su ngeen nekkee ci koñ, koñ bi mel nii, ngeen di benn, taxawal jataay bu mel nii, moo xam déwén dinaa fekke wala duma fekke, Yàlla rek a xam. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu bokk fekke. Na ngeen ànd di benn. Su ngeen demee seen borom kër yi ngeen jox leen cër bi ngeen leen war a jox. Jigéen du diiroo mbagg ak borom këram. Jigéen bu toog ak borom këram defal ko ren ba déwén, benn bis nga toog ni ko yow li ma la defal Yàlla màbb na sa jëf yépp, loo jëfoon Yàlla màbb na ko. Jigéen bu génn këram dem boutique ba te tàgguwoo sa borom kër, Yàlla da lay mboole ki malaaka ñu lay rëbb ba keroog ngay delsi, boo faatoo ci diggante bi dem sawara. Jigéen bu am problème ci kër dafa fekk góor ga mu nekkal. Ngeen baal ma nag, léeg-léeg ma indil leen ay baat yoo xamante ni dañ koy for ci langaama la, ci kàllaama nasaraan. Dafa am koo wax danaan la beauté de la femme n'est pas dans la beauté de son corps, mais la beauté de la femme est dans la beauté de l'âme de l'homme qui l'accompagne. Xawma li ma wax dégg nañ ko wala déet. La beauté de la femme, taaru jigéen nekkul ci taaru yaramam. Taaru jigéen mi ngi ci taaru esprit góor gi nga xam ni moo ko war a entourer, jàppale ko. La beauté de la femme n'est pas dans la beauté de son corps, mais la beauté de la femme est dans la beauté de l'âme de l'homme qui l'accompagne. Yéen góor ñi, moo tax ma ni dut ba soo demee ngeen jàppalewaat jigéen ñi bu baax, ñu mën a jouer seen rôle ci société bi. Jigéen ñi, su ngeen nekkee ci kër yi pour société bi baax, goro yi foog ngeen teg leen place ba ñu war a tege. Jigéen ñi, su ngeen nekkee ci kër pour mu baax, lu ngeen mën a sant seen borom kër yi pour ñu dimbali seeni sœur ak seeni frère, def leen ko. Ndax xam nga ni lu góor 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 bëggi mbokkam, am na waxtu woo xamante ni bu jotee dina bàyyi mbokkam mook soxnaam rek ay tëju.
Kon am na loo xamante ni pour rendre service à Allah, am na loo xam ni góor mën na ko, waaye jigéen moo ko ci mën a dimbali. Mbokk gi lu ci yàqu jigéen mën na koo defar. Kon loolu seen rôle la. Société bi lu ci yàqu ci marché bi, jigéen mën na koo defar, seen rôle la. Xale yi ku ci xeex ci koñ bi, bu góor génnee di wax, jigéen ni tekk ci biir kër gi, coow du am. Seen rôle la. Jàkka ji ci koñ bi itam, jàkka ji ci koñ bi nga xam ne ku faatu lu sa kër rafet rafet rafet, doo fanaan ci néeg bi, dañ lay buqee ci néeg bi, roof la ci morgue bi. Seen rôle yéen jigéen ñi bokk na ci ngeen fexe ba jàkka yi lu ngeen man ci muy set ngeen di ko def. Ndax ni taaru jigéen nekke ci néegam ak këram, noonu la taaru néegu Yàlla bi war a mel ci koñ bi, noonu la taaru néeg Yàlla bi war a mel ci koñ bi. Donte jigéen du jiite ci jàkka, waaye war naa fexe ba jàkka ji ci koñ bi ñoŋ. Am na benn association soppee Aïcha, dinaa leen di faral defar ay conférence ci koor gi ca Parcelles Assainies. Dinaa ci jël exemple ndax ñu baax lañu. Bu ñu defee seen conférence ba pare, dañuy jël seen xaalis génne ca la ñuy génne, dem seet daara yi alquranul karim yi, dimbali leen ci wàllu dund, dimbali leen ci wàllu saabu ak cetuk daara ja. La ca des ñu dem seeti jàkka ja, xool imam ba ak ña séq jàkka ja, ñun ko ñun suñu association bi kat ñoo indi lii ci jàkka ji, njëgu ciment wala ngeen faye ko facture. Mbokk yi, jigéen ci moom dinaa jël benn rôle ci jigéen ni mu ko joué ci jamono bii ñu toll. Ngeen jël ci xalaat dem. Jëloon naa Xadijatu, jëloon naa Sumaya, waaye ñooñu sori nañu. Na ngeen seet ci maam Jaariyatullaahi, way juru maam borom Touba. 33 ans rek la dund ci jamono, 33 ans, mais joué na rôle boo xamante ni Yàlla may na ko koo xam ne attan na àdduna, attan alaaxira. Maam Jaara ci déggal borom këram, toog na ba benn jëmmi jamono kër ga nar a am problème, ay jigéen nekk ci kër gi di genge. Maam Serigne Touba ami gan, mu taw ba tooy xepp, gan yi war a naan café. Maam Jaariyatullaahi jóg ne gani Ahmadu, gani Mor Anta Sali yi, Serigne Mor Anta Sali yi, bu ñu naanul café ndax ñàkk matt, ndax matt mu tooy du doon sama ndam, man seetuma ci kenn. Dem dugg néegam, jël waxandeem gaalam këpp ko, jël aw semmeñ xar gaal ga, jël matt ma xambe ko, tàngal kafe, gan ya naan. Maam Mor Anta Sali ñaanal ko Yàlla. Maam Jaariyatullaahi moomu toog na ba jëmmi jamono mu toog muy ngëleen, kër gi am problème, sàkket bi nar a daanu. Fa mu demee maam Mor Anta Sali ni ko kaay teel ma, mu koy teel, mu dem di wuti lu mu ko takke, mu ngëleen, ngelaw li ñëw riddi, góor gi génnaatul, toog ci néeg bi, muy taw ci kaw soxna si ba bët set. Ba mu xëyee ni ko waaw Jaariyatullaahi, looy def fii? Mun ko damaa déggoon ndigalul tegal ma fii sa loxo rek, te dégguma ndigalul tegal sa loxo, moo tax ma toog fi ba tawte fi. Dégg ngeen wax bi Mbàkke, damaa déggoon ndigal tegal ma fii sa loxo, te dégguma ndigalul teggil sa loxo,